Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu xaq tey baalu xaq ñëpp, di ñaan Yàlla din defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu soo nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci daare alxuraan yi ak njiitu réew mi, ci woote bi nga xam ne woo na leen ko, te ñoom ñi am ñenn ci sëñ daara yi ñu joxe ngànt ne du nu mën a dem wuy ji woote boobu ngir ay yilla. Am ñoo xamante ni danañ wuy ji woote boobu, donte fisaluñ ko, dana am ñuy wuy ji. Diggante boobu nag ci leen bëgg a def taxaw seetlu, mooy ñaari sëñ daara yi nga xam ne ñii dañuy dem, ñii duñu dem. Jéemu noo wax kan moo ci nekk ci dëgg, kan moo ci nekk ci logique, waaye ñu waxtaane ci xel. Dem gi ban njariñ la mën a jur? Ñàkk a dem gi ban njariñ la mën a jur? Dem gi ban lora ca mën a juddugoo? Ñàkk a dem gi ban lora ci mën a juddoo? Yooyu ci lañ bëgg a def benn taxaw seetlu bu gàtt boo xamante ni danañ ci jéem a tënk kemtulaay leen sunu xalaat may. Bi njëkk mooy am njiitum réew du woote ñu bañ ko wuy ji. Ca woote ga muy woote ak lor nekkul ca wuy ji ko, nekkul ca wuy ji ko. Bu fekkee gis nañ ñi bañ a wuy ji genn lor gun ci gis, te lor googu mën nañ koo faxas ba mu set wala noo dem, mooy ñi ëpp wax nañ ne bis biñ leen woo bisum njàng la, bisub jàng la. Bisub jàng boobu nag mën nañ koo faxas wut beneen boo xamante ni dana fekk ña ëpp ci ñoom danañ mën a dem. Bisub njàng boobu tamit du caagee nag ñëpp ñoo organiser noonu seen programme ci jàngkat yi. Am na ñoo xamante ni dimanche moo doon seen feet, duñ ko jàng. Am ñoo xam beneen bis lan tànn, am ñu tànn alxamis. Kon loolu it mën naa bañ a doon lor goo xamante ni ci ñëpp la aju. Xañ na bis ba nu tànn mën naa am ñoo xamante ni du lor ci ñoom, bu nu ko toxalee dina doonaat lor ci ñoom, ndax dina fekk ñu jàng. Kon faaw rek ñu bàyyi benn bis. Benn bi ci des, njiitum réew it bi woote ci programme la koy teg. Ci programme mooy nan ma indil 50, 70 sëñ daara, indil ma 20 ndongoy daara. Ñi gàntal nee nañ xale yi ndax seen yoon nekk na ca li nu wax ci limub daara bari na, loolu it xañ na seen mbir la. Woote bi it ñu bàyyi ministre bi nga xam ne ñëw na démb ci Sëriñ Muntaxa, wax ne xañ na foofu sax di nga ca dégg nun daxale noo xamante ni politique ak njuumte am na ca sax tuuti, ndax loo xam ne da ngaa nos sa mbir ba mu àgg ba nga bëgg koo kii, nga soog a dëkk ca kilifa, te kilifa ga amaana ñi ngi koy wax ne bëgg ñu kii ñëpp mu kii leen, du ñëpp moo leen ilif, am na ñu nekk ci ronam, am ñu nekkut ci ronam. Moo tax sëriñ ba na mu ca doxale ci maandu ci lanu dégg ci kàddu nan ko gisee loola de Yàlla ñëpp dañuy xam ne noonu rek la kilifa war a doxe. Teewut nanga ko am sutura la, ko am war ma, koo xam ne ku dikk ci moom da nga fa fekk sutura su doy, da nga fa fekk teraanga, da nga fa fekk worma. Rawatina ki mu jox kàddu yi mu waxal ko, muy Sëriñ Ahmadou Badiou, ku ñëpp xam ko, biiram ak biteem lépp di lenn ci dëggu. Benn bi ci des, mu wax ne ministre bi mu wax ne dafa ñëw ngir bi nga xamee ne soxna Ndate Cissé dafa jël concours alxuraan bi ci Dubaay, moom ministre bi ci boppam mu yabal ko ngir mu teeru ko, woo ko ci ministre am wala am na fu mu daje moom, woo ko fa ngir sargal ko, ngir teral ko, lam fa man ak lam ca war a lépp mu def ko. Booba ay sëñ daara yu bari demaleen, mu ne leen Président dana recevoir xale bi, waaye man ci sama yéene dama bëgg suy recevoir xale bi mu recevoir la sëriñ, suy teral xale bi sargal ko mu sargalaale sëriñ daara yi ci seen liggéey ak seen taxawaay ci bis boobu. Dinaa ko jéem a dox. Moom ministère bi yaakaar naa la mu def lu yàlla la, lu war la. Koo xam ne dañ laa dénk ab ministère bu jëm ci jàng ak jàngale ak yar sëñ daara yi nga xam seen taxawaay, kooko jàpp naa ne dem jéem a dox lool mission la ngir mu dajaleel sëñ daara yi njiitum réew mi ngir mu sargal leen ak ñu waxtaane jafe jàng-jàng. Waaye amaana nin dégg kàddu yi du njiitum réew mi moo bëgg a daje ak sëñ daara yi, waaye ab ministre am moo ko defal protocole, waxal ko ne ko lu rafet la, lu yàlla la, te dana jëme réew mi kanam. Ministre président it accordeel ko ko. Ñu jàpp ay béréb yu bari yoo xamante ni dañ ko fa war a def, président ne ko foofa day xat, nañ ko yóbbu ca jam ñaajo ca saal kii Abdou Diouf, foofa dana jël junni nangam personne ak kii, ñu may leen fa 3 waxtu yoo xam ne danañ fa waxtaan ak ñoom, ñoom it ñu wax seeni doléance. Loolu yaakaar naa mooy li kii bi wax, waaye du parce que Macky Sall moo xalaat xalaat bi kiyel ko. Ñoom it ci seeni biir wax, waa rabita bi nga xam ne ñooy rabita Madarisul Xurxaani, ci seen kàddu imaam Sëñ Xaadim Njaay dafa wax ne ñoom duñu dem, gàntal nan loolu. Boole na ca wax ne ku mas nanoo dajeeg premier ministre ba fi newoon, waaye loola it taxul ñu am ca lan ca bëgg. Moo tax daal dem wuy ji ministre bi daal wax na ci turu kàddu ñu bari ñun xam ci dëkk bi, ci réew mi, ci ñoo xamante ni jàng ak jàngale ñu am ci ay garaat yu nekk nag, ñooñu wax na ci seen kàddu ne du nu mën a dem. Ànd ak loolu lépp ministre ba dëgg la ministre président Macky Sall la, waaye ndax rapport yeeg lan fa tënkoon lépp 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 wala lan doon wax àgg na ci président, loolu ab laaj la. Xëy na ñoom ñi ko séqoon ñoo koy laajantewaat ci seen biir. Waaye danoo gis ci yu bari ñoo xamante ni ci ñiy dox ci diggante yi muy ministère yeeg ñeneen ak kuy dox ci diggante diw sàngam, yenn saa yi mbir lëje foofa. Fii ci Touba jamonoy Ablaye Wade am na ministère bu fi daan ñëw boo xamante ni bu siiwoon la fii ci Touba, doonoon ko fi ñëpp xam. Wax nañ na ay kilifa daanan joxe fii ay leetar di ko wax mu joxal ko ko Ablaye Wade ngir ñàkk a mën a gis njiitu réew mi. Waaye nee nañ bu demee ba ndula fa lay sànnir leetar ba ne ndula du fees. Xam na mujj na foofa rek lay sànni saa bu ak seen ndula ne ndula du fees, ndax liit ak gut àgg na ci président. Ak bu ca àggee tamit jàpp naa dem ba jàkkaarloog njiitum réew wax ko say doléance, àdduna bépp di leen gis, jàpp naa ne moom lu rafetoon la. Ndax nit ki bu fekkee da ngeen a bëgg a régler benn problème te nanguwu leen a toog ak ki ko war a régler, loolu gëw ma ne dana régler. Jàpp naa ne bu nu demee président Macky Sall bi muy soxla réew mi dafa dikkoon wër bunt ak bunt, toog waxtaan ak ñëpp ba nu am ci moom yaakaar, am ci moom confiance, jox ko réew mi. Jombut lan ko waxoon, xañ na am na ñu ko waxoon ci wàllu alxuraan, am na ñu ko ci waxul, waaye jàpp naa fii ci réew mi 95% yëpp ay jullit leen. Kon ñoom ñoo ko fi teg te teg nañ ko fi, tegaat ko fi. Beneen bi ci des fii ci réew mi, président Macky Sall sensé na fi sartu réew mi, constitution bi, sartu réew mi. Te sartu réew mi ku nekk xam na ne dugaluñ ci woon njàngam alxuraan, amu ci woon ca bu jëkk a jëkk ne dañ ko reconnaître wala day am ab ministre am, day am kii yëpp, yooyu defuñu ko ci woon. Loola jàpp naa jamono yooyu xaw ma waxoon nañ ko, waaye jamono yooyu mënoon nañu taxaw ne ko président danoo bëggal nga defal nu ci sa sarti réew mi alxuraan ñu amal ko ministre, ñu reconnaître ko, taxawu ko ni ñuy taxawoo daaray français yi, ndax alxuraan moo mag daaray français yi. Waaye man booba genn kilifa laa gis ku fi doon kaas ci nanu doxale wii ak nooba, ku ci mel ni sëñ am sam sëñ Abdu Laat moo ci amoon yum ca d'accord woon te wane woon na ko. Kilifa nit noonu lay def, boo d'accord cim réew ñuy changé ay constitution, da ngay la nga d'accord da ngay taxaw wax ne d'accorduma ci. Loola menam moom lañ ci gisoon mu ki yoon ci. Benn bi ci des, bu fekkee ñoom dañ ne du nu dem, yeneen sëñ daara dinañ dem. Ñay demi tamit bu fekkee dañoo am lu naqari ne duñ dem, nan xam ne tamit président ab président la. Sëñ daara yi ay nit kii leen, xañ na les politique mën na cee dugg, waaye koo xamante ni yow ba ngay woote moom nga wooteeloon, mooy sa président, moom ngay jàppale, kooku bu la wooyee te ngay ab sëñ daara di nga dem. Benn ndax ñin woo fi nu jaarale woote bi moo baaxut, wala ña ca nekk te yeyowun fu moo tax ñenn ñi ne ñoom duñ dem di taqal seen bopp.
Ñi nga xam ne ñooy demi tamit dañuy dem ci turu daara, ndax ay daara lan yor, ay sëñ daara lan, njiitum réew leen woo, àq la ñu wuy ji ko. Man jàpp naa ne wuy ji woon ko ànd ak seeni xale yu ndaw yooyu ñuy wax, ba mu xam daara fi nomborom toll, xam ni daaray doxe, ñu yóbbu xale yooyu, yóbbaale seeni jigéen. Ndax bu nu jàpp ne nag jàngale alxuraan bi ay góor rek koy def, ay jigéen dañ cee bokk, te jigéen la ñuy sargal. Nanu dajale mboolem jàngkat yu jigéen ñi ñuy dem, ñu xamal ko ne ñii ñëpp ay jàngkat ak lanu yu jigéen. Waaw, nan ko yóbbaaleel jigéen ñi, ndax jigéen la ñuy sargal. Faaw jigéen am fa wàccuwaay nag bu rëy rëy, ndax jigéen la ñuy sargal. Bu ko defee yóbbaale jàngkatu jigéen yépp, góor ñi sax mën na noo wàññeeku seen lim. Jigéen ñi ñiy jàng te nu leer na jàng ak jàng ñu bari fa, yóbbu ko ba mu xam ne jigéen ñi jàng la, dañ leen di jàng, ñi ngi jàng. Mu xam ci xamee ci lu bare bare bare. Ñu fàttale ko ne Dubaay jamono yee ca ginnaaw am na sénégalais yu jigéen yuñ fa doon taqal seeni der, di wane seeni ñàkk nan fay nekkee nekkin wu ñaaw. Kii nag daa dem indil la fa ndam. Foofee ñu doon taqale derub Sénégal, di wax Sénégal ay jigéen a ngi fiy def lu jaadu. Xale bii dafa siggil Sénégal, moom wane nangam, wane ko ne jigéen ñu mel nii nag bari na ci réew mi, te ku leen taxaw ñu mën a dem. Bu ko defee ñee di dem, bu nu demul mën na leen a dal la daloon imaam ya. Imaam yam woon pale yooyu ay imaam lan, danoo dem wuy ji ko, ànd ak moom, jàkkaarloog seeni moroomu imaam di xeex. Loola nag bu nu demul tamit nanu xam ne xàjjaloo gi day daal di am, ndax ñi ànd ak moom ak ñi ko wuy si du leen yemal ak ñi ko wuy si wut. Ñi ko wuy si ñooñu ñooy doon léegi xàjjaloo gi ngeen doon bañ, léegi da leen di xàjjale. Bu ngeen demoon yéen ñépp ngeen demandoo, bu ngeen demee même bu ngeen d'accord ci xalaat yu ngeen kii, ngeen fexe ba tënk benn xalaat, ngeen xam ne moom du xam ne xàjjaloo am na, day wax ne sëñ daara yépp àndandoo nan ci, wala ñoom ñëpp ñëwandoo nan, seen xalaat yooyu ñu am ñu tënk ko nam ko waxee, ñu jox ko ko. Waaye bu nu demut, ña fa dem ñooy yóbbu seen xalaat, ndax ñay yóbbu seen xalaat, xalaat bu kawe la, wala niveau bu baax la, wala danañ fa wane digne, wala danañ fa wane personnalité, wala duñ ko fa wane. Loola lépp day dellusiwaat ci derub daara. Waa daara yi kat recevoir na leen fii, séparé moom dootul mën a amati. Waa daara yi réparé la dem, ndax imaam yi fi ñu toll dañuy wax rek na président recevoir woon na imaam yi. Yan imaam la recevoir woon? Kenn dootu ko teqaleeti, mooy imaam yi rek lay wax. Te imaam yooyu fi ñu toll, barki Dembo Njaay bi daara amee ay gàllankoor rek, ñoom ñoo njëkk a jël di défendre, daanaka di xaw a défendre li nga xam ne moo di état bi. Kon ñooña loolu jàpp nañ ne dem mooy li gën. Suñu demee waxtaane lépp, ña naroon a indi xalaat yu suufe, ñuy fexe ba yóbbu ko xalaat yu kawe. Ña fa naroon a wane ak doyadi wala ñàkk a diiñ, ñu wane ko fa. Ndax ñee di dem ne mën na noo àgg daanaka xaw koo soppi ab mitin, te bu boobaa loolu lépp ci turu daara lay delluwaat. Bu ngeen demoon yéen ñi nga xam ne yéen a coiffe, yéen a yore ne xalaat bu diiñ ngeen am, xalaat bu kawe, bu ngeen demee yooyu yëpp mën na faa bañ a am mitin, mën na faa bañ a am politique, mën na faa bañ a sori. Te yéen ay boroomi xam-xam ngeen leen ni ko président doone, ngeen di dëkk ci réew mi, mën na taxaw wax ko lu leer naññ loo xam ne sénégalais yi seeni sart na ca boole nan ko médiatiser, noo bëgg àdduna bi yëpp xam ci. Te moom yaakaar naa ne nëbbu ko, ndax ministère bi nee na dina woo ambassade yëpp yi fi nekk ñu teewee jataay boobu. Te yéen ñi bañ a dem, xam ngeen ne am na ONG yoo xamante ni bëggunu alxuraan am benn wàccuwaay fii, bëggunu alxuraan am benn taxawaay boo xamante ni bu rëy la, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ngóor jigéen ñeeg ñeneen ak ñeneen, yooyu yëpp bëggunu alxuraan am fi wàccuwaay. Sunu sañoon Macky Sall du leen may ab occasion ngeen di daje di ko wax naa ko nangam ak nangam ak nangam, ndax xam ne yéen bokku leen yoon, bokku leen fu ngeen dem. Moo tax daal demoon wuy ji ko, jàpp naa ne moo gën. Wolof yi dañuy wax ne sukk du tee yóbbu say oom. Njiitum réew yi tamit ab wooteem ka koy defi tamit, kii ko protocole dem fa, dégg ngeen li ko sëriñ bi wax, nitug daara la, bokk ci ñi ñoo xamante ni niti daara lan. Xañ ne yéenem moo doon man de heure bu ma doonee ministre, sëñ daara yi dinaa ci taxaw ngir ñu jàppale leen. Ka fa njëkkoon a nekk mbir état, mën ngaa topp lii ci état bi, topp ko ci bii, doo ko ci am ba beneen état ñëw nga mën ko ci am. Waaye loolu lépp ay jéego la yooyu tàmbali di ko dox, di ko dox ba kere fu ko Yàlla di sottale. Waaye boo toogee nag toog, keneen bu dikkaatee tamit mën naa am dalay diggaat ak nangam, da nga ciy tàmbalee dox ba kere Yàlla di ubbi bunt boobu.
Képp kuy campagne ati wala muy politique dina xamante lii mooy seen programme, lan mooy seen kii, lii taxaw ngeen te élection ngi bëgg a ñëw. Bu ngeen demee wax lan mooy seen programme, lan ngeen bëgg, su leen ko defalee baax na, su leen ko defalut élection yaa ngi ñëw, keneen kay ñëw. Bu fekkee kooko mën na koo def, dikk na seet ne leen su ma toogee dinaa leen ko defal. Bu boobaa jàpp naa ne kooko ànd ak moom du wàññi dara. Buñ ko fi jëlee, bu ëllëgee bu layee ne lan moo tax sëñ daara yi jëlewul, ne sëñ daara yi dañ koo tegoon sunuy condition defu ko, ngeen wax ko mettit yi fi am yépp ci daara yi daara jànkonteel ba jonni tey, wax koy tamit ne ko xale bii du xale bii dong moom lan produire gun mu génn réew mi, am na fi ay xale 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 yoo xamante ni dem nan. Lu tax nga yeexe ko? Lu tax nga yeexe jóg ci lii mbir mi te lépp gaaraloon na la ko, daanan ko gaaral say ministère, say nangam yooyu. Jàpp naa bu nu waxtaanee président, gëwma ne ku naqaree waxal la lool xañ na, wala jàpp naa ne comme moo leen soxla, yéen soxlawu leen ko, seenu ab ministère ma leen soxla protocole. Bu ngeen demee, yaakaar naa ko wax ko lu Sénégalais yépp dégg, te jàpp naa ne bu boobaa dana ca def lam man. Décision ya nee na moom foofa la koy jëlee, lam ca man fa lay jëlee ay décision yu bëgg. Ku nekk xam na ne mi ngi rank encadré waat réew mi ci bëgg a wàññi dund bi, lu nekk mu bëgg ñu ànd ca nan def ko ci kii, donte lu yeex la, ah, mi ngi koy def. Te daara ci daa bokk ci yi nga xam ne dafa bari ay problème, ay secteur am yooyu yëpp mu taxaw, lu mu ci mën a régler mu régler ko, lu mu mënut bu leen jàpp ne lépp mën na ko, waaye am na lu mu ci mën nag, lam ci mën nag jërut xeeb. Li daal benn gendeeku la, ñàkk a dem gi ak dem gi. Ah, yal na ci Yàlla def tawféex rek. Daara yal na ko sunu borom siggil, waaye nag am njiitum réew moo leen di woo, te jàpp naa ne am na wàccuwaay ci réew mi, yéen it am ngeen ci wàccuwaay, ndax yéen ñëpp bëgg a defar, moom daa bëgg a defar, ngeen bëgg a defar. Ñooñu ñaar nag gëw ma ne bañ a toog war naa mën a am seen diggante. Mën naa toog ak ñoo xamante nii tamit lam doon séentu ñu wax ko ko wala ñu gaaral ko ko, ñooñu duñ ko ko gaaral. Mbokk yi, ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla defal nu wérug yaram ak wérug diine, te may nu mujj gu rafet, te may nu wërsëgu yàq. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.